الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
Bu fekkee am na ci Sénégal benn xeetu mbay boo xam ni lii di njariñ yi bootu ci ginnaawam bari na lool, mel na ne kat weesul gerte. Lii di wàllu wutum xëy doomu aadama tamit, mel na lim koy amal takku na lool. Munta nekk nag lu dul gerte gi nga xam ni ci ati 1960 ci la dugg ci réewum Sénégal ngir yokk koom-koomu askan wi, rawatina ñi di baykat yi. Ñu tàmbalee ko ci sunu mbokki tëgg yi nga xam ni ñoo yore lii di ay atelier ci biir dëkk yi di amal loolu nga xam ne mooy defar machine yi ak di leen jubbanti saa su nawet amee, waaye saa su nawet dooree, wante tamit saa soo xam ne nawet bi yegg na. Ñooñu nag yëkkati nañ seen kàddu ni jamonoy wàccaay nawet mel na ni kat seen liggéey dana faral di dox bu baax.
Ñooy defar machine mbay yi ak machine nji yi, waaw, ak usines yi ak arara yi, ñun ñoo koy defar bu nawetee. Bu nawet bi jub rek lañ koy commencé. Waaw, machine yi ji gerte, waaw, ñu ngi koy defar. Mooy ñu muy machine ji rek. Xam nga machine ji dafa am occidental, am arara, am usine, am yëpp ñun ñoo koy defar. Léeg-léeg mu jafe, léeg-léeg mu yomb rek, léeg-léeg mu yomb, léeg-léeg mu jafe. Dañuy jënd weñ rek, per plan la ñuy jënd ak i tool rek di liggéey. Waaw, tool yi moom la ñuy jënd di liggéey, di ko liggéey ay arara, ay occidental ak usine yëpp moom lañ koy defee.
Loolu di gerte gi, ginnaaw boo xamee ni tàggali nañ ko ak ngooñ mi, ñi nga xam ni ñoo koy faral di jëlee ci àll bi di koy yóbbu mooy ay charrette wala léeg-léeg ay oto. Ñooñ di borom charrette yi ak borom oto yi, ñoom kat jàpp nañu jamono yi nga xam ni bàcc nañu tool yi ba jëri loolu nga xam ne mooy gerte gi, seen liggéey taxaw na. Comme mi ngi ciy for nag, foo ko natt weesu na ko. Ki nga xam ni moom la ñuy wax Lawbe Serigne Touba, kenn la ci dawalkat yi Touba Mbacké yi. Léeg-léeg nag ñu gis ay camionnette, muy camion yoo xam ne yem la, ay remorque ak li di saret, wante Toyota Touba Mbacké yi mel na ne kat bu traite gerte amee, ñoom kat bokk nañ ci ñi nga xam ne dañ ci gis seen bopp.
Damay transporter ci gerte gi ndax sama dëkk su campagne bi commencé bu saan bu sëñ Moussa Bassirou, waaw, man maa fay roñ gerte ba campagne bi jeex, ma doog a dem ci yeneen dëkk yi. Bu tijjee moom sama dëkk laay commencé ba campagne bi jeex, ma doog a dem ci yeneen dëkk yi. Waaye wax dëgg Yàlla, maa ngi ciy gis sama bopp bu baax a baax. Waaw, li ma sëf nii gerte la, waaw. Waaw, liggéey bi moom wax dëgg Yàlla metti na, méttiwul, parce que liggéey boo si nekkee mu metti tamit, te boo paree gis njariñ li, du too yëg mettiwaay bi. Waaw, bari na sama mbokki Mbàkke Tuubaa yu bari yoo xam ne nii bu liggéey bi commencé dañuy dem di transporter ci gerte gi, ndax vraiment boo demee defee ndànk da nga dem ci jàmm, ñëw si jàmm, te da nga si gis si bopp bu baax a baax, wax dëgg Yàlla. Lii moom bu nekkoon dañ ko dooleel mu doon lu yaatu, ndaw yu bëri danañ amum xëy, wax dëgg Yàlla.
Ñi nga xam ne nag ñooy jege baykat yi, bu fekkee baykat yi gis ñu ko ko jënd, léeg-léeg dana am ay baana baana yoo xam ne danañ fi bàyyi ko fii ci dëkki taax yi, dem foofu nga xam ne kat mooy ci tool yi jege sunu mbokki baykat yi, jënd ko xobet xobet, fay leen, wante jël gerte gi tamit indi ko fi nga xam ni fa lañ ko mën a jaayee. Léeg-léeg nag njëgu gerte gi léeg-léeg dana am lii di wàccuwaayu lool ci ñii di baykat yi, bu fekkee baana baana yi ñoo ko jënd, ndax buñ ko seetee njëg yi nga xam ni ñoom la kilifa yi ngànk nguur gi di taxawal, mel neen kat njëg yooyu dana ko féete loolu suuf. Ñooñ di baana baana yi nag, liggéey boobu doon na liggéey boo xam ni buñ ci tollee koppar yi ñu ciy ruusalee dana bari lool, wante njàmbat gi bari na lool. Lu ko waral ay jafe-jafe jëlee gerte ca àll ba indi ko ci taax yi, te gerte bu ñu seetee ci réewum Sénégal lañ koy bay, Sénégal yi tamit ñoo koy jënd di ko jaayaat. Ñu teelu déglu benn baana baana.
Gerte moom njëriñ li bëri na, kenn mënu koo lim ndax yaatuwaay bi mu yaatu. Ndax boo demee ci àll ba di ko jëndi, borom restaurant ba dana ci gis boppam, chauffeur ba dana ci gis boppam, ña ngay fekk ci dëkk ba danañ ci gis seen bopp. Baana coxeur yi nga xam ne ñoo ne ci àll ba tamit danañ ci gis seen bopp, ndax boo demee ñoom ngay jox xaalis ba ñu jënd ko, am ca lañ cay am, doog la koo jox, yow nga doog koo jël indiwaat ko Touba, am ci li nga ciy am. Ndax baykat yi bu njëkk lañ daan nekk di taaraar gerte bi, di ko yenu, di fanaan ci sako yi yëpp, te léegi baana baana bi day ñëw ba sa kër, fekk la sa kër, sol gerte ga, peese ko, doo ko taaraar, doo ci solante, doo ci defante say saako yëpp, baana baana bee ko yor. Kon xam nga noppal nga baykat ba yow. Jafe-jafe yi ñu ciy am mooy boo dikkee ba ci yoon bi, gendarme yi léeg-léeg ñu laaj la maanaam rosi gerte geeg yooyu, ndax te baana baana mënut a am rosi gerte, ndax kee day jëw ñëw jaay la 50 kilos, kee ñëw jaay la 3 tonnes, kee ñëw jaay la 4 tonnes, kii ñëw jaay la 20 kilos. Kon kenn ku nekk xam nga munoo mën a am, maanaam kenn ku nekk nga bindal ko rosi, wan ko facture. Loolu jafe-jafe yooyu la ñuy am ci faral di am ci yoon wi.
Bu baana baana yi teewee fii nga xam ni mooy ci marché yi nga xam ni fa la ñuy jëndee ak di jaay gerte, Ñoom kat seen jaan wàcc na. Li ci des nag, ay nit ñoo xam ne ñoo ngi leen tuddee ay coxeur, ñuy agent intermédiaire. Ñoom kat ñooy dox diggante kooku di baana baana yi ak ñi nga xam ne ñooy commerçant yi yore koppar yu takku, toog fi ñu toog di xaar gerte gi yegg si, ñu xobbat daal di koy jënd ci ñooñu nga xam ni ñooy sunu mbokki baana baana boobu. Coxeur yooyu nag doon na ñoo xam ni mel na ne kat li nga xam ne mooy seenub liggéey am na solo lool ci li nga xam ne mooy jënd ak jaay gerte, ndax am nañu carnet d'adresse, muy limu nit ñoo xam ni xam nañ leen di boroomi xaalis nekk ci dëkk bi di Touba wala ci yeneen gox yi. Te saa suñu fëggee seeni buntu, mel na ne kat duñu fa teewal ci gerte, danañ génne koppar yu takku tolloog loola, daal leen koy fay ci saasa. Ñoom nag nañ liggéey boobu doon na liggéey boo xam ne mel na ne kat am na solo lool ci ñoom, wante jàpp nañu ni fii ci Sénégal njàmbat gi baykat yi am moom la ñii di baana baana ak coxeur yi am. Nan la gerte mën a ñoree ci réewum Sénégal, sénégalais fas yéene koo jëfandikoo, léeg-léeg jëlee ko ci gox indi ko ci beneen gox, ay jafe-jafe la ñuy am, rawatina ci wàllu dem beeg dikk bi.
Gerte gi li ciy sikk lu ci yàq, gouvernement bee ko yàq, fa la déparé. Ndax li ko def mooy alal ak mbooloo mu ñëpp bokk la, ñenn bëgg koo jëriñoo wàcc ñi ci des. Te am réew ñii dañoo am doole, ñii amuñ doole. Fu ne booy jënd ci gerte ci àll bi, opérateur dem neexal gendarmerie baa mu neexal nit ak nguur gu fa ne, mu ñëw dàq la, génne la fa, ñu ne opérateur bee ko war a jënd. Te bu jëndee 1000 tonnes, du yóbbu 40 tonnes ci usine ba, la ci des ba fa ngay jaayee dong la koy jaayee moom itamit. Ki am doole nag bu xiixaanee ki amut doole, ba ki amut doole du jënd ko, réew mi du wéy. État nag moo war a protéger ñëpp, waaye protéger wul ñi amut. Soo gisee ñii dem ci mbëll mi, ñii dem feneen di yàqu ak yéen yëf di yàq, nga xamuñ fu ñuy war a aw, ñàkk lu ñuy def dong la. Ki war a toll ci raam ñu di ko teete muy dox, dañ koo teete, dañ ko wëcc muy jóg di daanu. Ki am doole di ko dóor di romb di dem. Daaw contre-prix ngi nii, dañuy teg seen taabal, oto bu romb ñuy indi 20,000. Contre-prix li mu war a liggéey mooy dem seeti bascule ba wala poids ba wala prix bi état bi wax, waaye teg sa taabal, oto bu ñëw nga dagg yi ne ko indi 20,000, amut fenn. Gerte ñun ñii may waxe yow, daaw ji campagne ñaari oto laa ci chargé ma dugg Ziguinchor. Koo ne kaay chargé la, mu ne duma la chargé ndax boo demee usine doo wàccee. Usine bu toll ni Lyndiane Kaolack gii, su demee ba amut benn sourire lay am bu wàccee gerte benn, nga taxaw weer ak 10 fan sa oto du wàccee, bis bu ne nga joxe 600 dépasse ak apprenti ak chauffeur. Soo wàccee bulletin bi, ñu fab ko, ñu dem joxe contre-prix, ñu demal ca contre-prix fay ko, door dikk jël sa bulletin. Kon bu ñu nee bëgg nañ usine bi dox baa bëgg nañ réew mi dox, du dëgg. Gerte gi ñuy wax gouvernement bi day joxe jiw, joxewul dara. Dëkk bi boo fi demee bërigo gerte 30 kilos gerte, kër lu mu rëy rëy benn saako engrais, ñaari saako engrais suy tool yi. Sénégal amul leneen lu muy liggéey pili forum mooy gerte. Gerte gi nag fañ ko war a teg la ko état tegut. Gerte gi ci réew mi lañ ko liggéeyee, fii la dëkk, ñun ñu dëkk ci réew mi, amuñ beneen liggéey ci àddina. Su la gerte gi rawee tey da ngay liggéey ko amul loo liggéey ci àddina. Su gerte ubbi nag dafa mel ni état ak mboolem ñu ciy liggéey dañ naan lan ñëpp ay lëfin. Ziguinchor boo fa jàpp la gendarme jàpp, boo waxee mu ne da ngeen di campagne, ñuy campagne. Loolu fu ñu ko teg? Gerte dafa war di ñëw Touba. Capitalu Sénégal, Afrique fii ci gerte mooy Touba. Te yokkutal Sénégal fii ci Touba la. Ñëpp baykat beeg commerçant beeg ñëpp xam nañ ne bu gerte amee prix Touba tax. Daaw ba président waxee ne gerte gi kenn du gis 50 di jaay 42, nam ko waxee bu ko ne jëfe woon gerte gi raw. Man mii di chargé naa gerte ci dëkk ba tàyyi, gendarme ñëw ne doo ko teg, da nga koy wàccee, ma bañ. Comme moom mi réew mi nag wax ne gerte du jar 50 ñu di ko jaay 42, kenn du ko gis. Noonu ma ko waxee bu ko jëfe woon duñ am fitu dikk di wàcc tere nit ñi gerte gi. Njëriñal baykat mooy Touba. Yaa ngi dégg ma, njëriñal baykat mooy Touba. Afrique fii ba Bamako, Côte d'Ivoire, Burkina, lu fi ñor Touba la dim.
Bekk wàcce gerte gi, loolu liggéeyu ñenn la ñoo xam ni ay doomi réew mi lañu. Ñu ràññee ci ay mag, ràññee ci tamit ay ndaw. Ñoom nag saa suñu xëyee dinañ ñëw ci gaar bi, yàkkamte gis camion boo xam ni gaare na ak gerteem. Liggéey boobu nag doon na liggéey boo xam ni metti na lool, waaye lu mu metti metti nee nañ kat moo fi sës te moom la ñu am ngir tedd ci. Ñoom nag danañ fa faral déglu sale ay koppar, ñu teelu déglu benn meneebar.
Maanaam ñun ñi ci mën a gisee suñu bopp, maanaam ñu jënd ko fii ci biir dëkk bi, jaay ko fii ci biir dëkk bi, ci lañ ci mën a gisee suñu bopp. Ndax bu fekkee fii lañ ko jëndee, danañ ci mën a liggéey, suy génn danañ ci mën a liggéey. Mais buñ jaaree ci àll ba jënd ko jaaree ko ci àll ba, ñun du na amal njëriñ. Ñun leen muy suñu liggéey mooy maanaam danañ ko peesaloo, jëlee ci kaw oto bi, teg ci kaw bascule bi, jëlee ci bascule bi dugal ci biir magasin bi. Dinañ ko def it ay 50. Kenn ku jënd kembam ñëw defaloo la ko ay 50 wala ay 40, nga defar ko, boo paree mu li nga ca am mu récupéré ko jox la, nga mu récupéré ko jox la. Ndax bu fekkee ne borom magasin bi liggéeyloon na la, nga liggéeyal ko, nga wax ak moom ba jubee ci prix mu fay la. Bu paree borom oto bi ñëw di ko jënd, mu ñëw waxaata moom nga peese ko, aj ko ci kaw oto bi, Da nga ci am loo mën a yóbbu sa njaboot. Léegi moom, wax dëgg Yàlla, metti na moom, ndax saako moom ku ne xam ne diis na, ndax saako am na ci yoo xam ne si bu dee gerte xott am na ci yoo xam ne dana jox 60 kilos, am yoo xam ne dana jox 55, am ci yoo xam ne dana jox 70 kilos. Bu dee kemb gi, am na yoo xam ne dana la jox 60, 65, 60 ba ci 70 ci saako kemb yi.
Ci wetu magasin yi am na ñoo xam ne ay charrette la ñu yore takk lool, moo xam muy charrette fas, moo xam muy charrette mbaam. Ñoom nag saa suñu xëyee dañuy indi seeni charrette ñëw ci gaar bi, am loolu nga xam ne kat muy néggandiku seen wërsëg, yàkkamtee gis benn client boo xam ne dana jënd ci ñooñu di baana baana yi lii di gerte, fas yéene ko yóbbu ci beneen barab boo xam ne mi ngi nekk ci biir dëkk bi di Touba. Ñoom nag liggéey boobu lu mu gàtt gàtt am na xaalis boo xam ne danañ ko ci for lool, danañ ko ci foree di ca amal loolu nga xam ne mooy faj seeni aajo. Xëy moom nag doon na xëy moo xam ne bu ñu seetee ndaw yi nga xam ne ñoo ciy yëngatu, mel na kat takk nañu lool. Ñu teewlu déglu kenn ci ñoom.
Gerte ni ma ko gisee moom, wax dëgg Yàlla, am na njëriñ lool ci borom sareet yi, am na njëriñ lool ci commerçant yi, am na njëriñ lool ci nga xam ne ñoo ciy liggéey, muy baari ñind yi. Wax dëgg Yàlla daal, gerte daal ak njëriñam buñ la ko doon wax, wax dëgg Yàlla, campagne bi daal bu jubsee ba ñëw dañ ci yëg seen bopp bu baax a baax, wax dëgg Yàlla. Ñu fi liggéeyee mooy suñu sareet la ñu yor, saa bu ñu xëysee ñëw gaare ko. Ba transporteur bi bu bëggee gerte nañu dem leen jëlali ñu gerte, ñu dem wax ak moom ci anam mu fay ñu lu mu ñu jaral, ñu dem jëli ko indi ko wàccel ko ci place am ak ni mu ko bëggee. Loolu daal lañ fi liggéeyee, xalaatuñu fi kenn. Saa bu ñu xëyee daal takk suñu alal ñëw toog ñëw daal, maanaam liggéey daan suñu doole yóbbuwaat suñu kër rek suñu ñaq. Jafe-jafe daal moom léeg-léeg ñu am ko ci kaw tali bi, xam nga, ndax loolu ñu naan police yi léeg-léeg moom wax dëgg Yàlla ñu am jafe-jafe ak ñoom, dañu tekki heure yoo xam ne xam nga gënalu ñoog yooyu, xam nga. Man daal lañ loolu lañ xamul daal nag nan la demee daal maanaam.
Gerte gi saa soo xamee ni jëndaat nañ ko, ay soxna ak i nit ñoo xam ni ay góor lañu, ñoom kat ñoo koy faral di jënd jëm ci soppi gerte gi def ko diwlin, leen ñu def ko ràkkal leen li ñuy def ci lii di saabu bi nga xam ni moom la ñuy jëfandikoo ci biir kër yi. Ñoom nag gerte googu saa suñ ko jëndee duñ ko daal di rek yóbbu, am na foo xam ne fa lañ koy yóbbu amal fa loolu nga xam ne kat mooy xolli ko. Am nag ay jamono ñii di ay soxna ñoo daan xollee loxo, mais jamono wute na jamono ñu toll, ndaxte ay góor ñoom kat ñoo dem daggaani lii di ay machines yoo xam ni xolli gerte ñoo ci gën a gaaw te rafet na lool. Ñooñu di góor ñooñu kat nee nañ liggéey boobu seeni koppar lañ ci def jënd seeni machine. Gis nañ tak ni liggéey bu am solo la, saa su gerte amee ñoom kat danañ ci for ay koppar. Même gerte gi loolu nga xam ni moo ciy tukkee ñu koy wax kopp mi ak lii di xolit yi duñ ci sànni dara, ndax am na ay soxna yoo xam ni dañu faral di jël lii di xolitu gerte yi di ko jëfandikoo di ko toggee mu remplacer lu di këriñ ak mat. Am na ñenn ñoo xam ne tamit ay boroomi usine lañu yore ay centrale yoo xam ne danañ jëfandikoo gerte gi ngir di ci amal courant. Ñu teelu déglu borom benn machine.
Waaw, yor naa ay machine fii nag, fii ñu nekk nii. Sama yaay moo fi nekk quoi, maa fi njëkkoon nekk, mais sama yaay moo fi nekk, mais léegi dama am fële ab béréb boo xam fa laay xoolee quoi. Waaw, fii daal lañ nekk di liggéey, mais daanaka liggéey bi fii boo koy wax du ñun rek ñoo fi liggéey, jigéen ñi de, jigéen ñi ñëpp koo ci gis rek ci lay tedd quoi. Boo ko doon xool ñoo jigéen ñoo ci ëpp njëriñ, ndax boo xoolee machine bi jigéen ñi da leen di liggéeyal ñu koy fay saaku 500 la ñuy fay, comprendre ak 400 ay 300. Léegi après yow nga moom sa xottu gerte, te ñoom chaque jour ñu mën cee gagné saako bu nekk mën nañ cee gagné 100, 200, te xam nga loolu moo baax na. Waaw, fu loolu daal lañ fi nekk, moom lañ di liggéeyee ñun ñëpp. Xottu gerte yi bu ñu noppee ay dañ koy yóbbu usine ay Sococim lañ koy yóbboog ay Sedima ak ñooñu lañ koy jaay par kilo 19 francs lañ leen koy jaay ñoom ñëpp, moom lañ koy def quoi. Ñu koy dañ koy xambee di ci def ay kii yooyu yu bëree bëri, ay saaboog yooyu yëpp ci lay génne quoi. Maa ngi sant bu baax a baax nag, ndax dama doon génn ci àll bi te depuis ma ci tàmbalee ba léegi daanaka dematuma fenn, maa ngi fii daal Touba ci gerte gi rek laay yëngu toujours. Gerte de man moom xam naa ne amal na ma njëriñ lool, waaw, ndax moom rek laa xam aussi te maa ngi ciy liggéey comme ça. Waaw, te xam naa ne daal ci réew mi ñu nekk mooy réew mi nga mu ci ëpp lu muy jël ci employé, ndax man mii rek lu mu ndaw ndaw dinaa employé plus de bu ñu demee ba ci campagne bi tuuti dinaa plus de 30 personnes gën gee néew, lu may ndaw ndaw dinaa employé 30 personnes. Moo tax gerte moom li muy jël ci ay employé rek dafa am doole quoi, waaw.
Bu ko machine yi bojjee ba nga xam ne gerte gi mokk na, mel na ne kat li ci des mooy xàjjale doom yu baax yi ak li di xar gi. Liggéey boobu nag ñu koy faral di amal ay soxna yoo xam ni jàmbaar lañu lool. Danañ faral di xëy seeni kër ñëw toog ci kanam magasin yi wala ci barab yi nga xam ne fa lañ def machine yi nga xam ne ñooy bojj gerte yi. Ñoom nag léeg-léeg ñu yore seeni layu lii di seeni bañuwaar ak seeni bool fas yéene daan seen doole. Yëkkati nañ seen kàddu nag sant bu baax ñi nga xam ni ñooy borom magasin yi leen may ñu toog ci seeni kanam Place. Wante sant tamit borom atelier yi nga xam ne ñoo yore machine bojj yooyu. Soxna yooyu nag, bi ñu leen fekkee, mel na ni fënd nañu lool, wante lu fënd fënd bi bari, mel na ni kat koppar ya ciy jóge moo leen tax ñuy sonn, ndaxte ku ñàq ku nekk jariñu nga bëgg. Ñu teewlu dem ci yenn soxna.
Ñun de gerte gi ñun dañ ci defar dege, dañ ci defar nooflaay. Wax dëgg Yàlla, dañ ci jaay, dañ ci def yëpp rek, lépp la ñuy yëngu moom. Ndax gerte gi moom ñoo ngi ciy gis suñu bopp bu baax moom. Tànn la ñuy def ak lakk gerte, dege di jaay, loolu la ñuy liggéeyee. Gerte gi ñun moom duñu leb, duñ jënd, dañuy ñëw rek toog. Bu ñu ñëwee toog, bu fekkee ne dañu ci machine bi lañ ne, bu ñu andilee ab commande ñu defar ko, dege ko ba mu yegg, jox borom mu fay. Bu fekkee ne fii lañ nekk it, bu ñu woo comme ça classe Abdou Ndiaye yooyu, bu ñu woo, bu ñu ñëwee fii, fi la ñuy ñëw, bu ñëwee beesal ko, tànn ko gerteem ba mu set, mu fay ñu, ñu dem.
Sant Yàlla rek, ba mu xëyee ñëw dóor waar ba ngoon rek ñu wàcc ñibbi. Waaw, di sant Yàlla rek ndax ku xëy na cëpp say tànk moom, leneen loo amaat rek bénéfice la. Waaw, sant Yàlla rek. Ñu nga bàyyi suñu xale ca kër ga moom, ñu ñëw fii rek dóor waar rek, bokk ak ñoom, jàppale suñu sëriñ tamit.
Ginnaaw boo xamee ni gerte gi tànn nañ ko ba pare, lii di gerte gu baax gi, am na ñeneen ñoo xam ne ñoo koy jëndaat, di ay commerçant yu yore xaalis denc ko ngir fas yéene ko jaayaat nguur gi aw jiwu ca kanam wala sunu mbokki baykat yi ci nawet yi nekk ci kanam. Lii di gerte gi nga xam ne nag mooy xar gi, dana am ñu koy jël di ko jëfandikoo, di ko soppi loolu di diwlin wala ràkkal. Wante nag bu fekkee ay jamono ay soxna daanañ jëfandikoo ay machines yi cric di daan seen doole ci loolu nga xam ne mooy nal diwlin ak di defar ràkkal, mel na kat jamono dox na. Ñoom nag fi mu toll ñoo ngi bàyyi seenub liggéey, dem bootu ci ay ginnaaw yu usines yu ndaw yoo xam ni moom la ñuy wax unité industrielle de raffinage de l'huile. Moom nag Touba jamono ñu toll ak li ko wër, lim ci dalal takk na lool, ndax biñ ko xaymaa mën na 150. Loolu di usines yooyu dana faral di jël ci ay doomu aadama lu tolloog 20 000 doomu aadama, ñu ràññee ci ay ndaw, ay góor, moo xam muy ay ndaw, ay ndaw yu góor ak ndaw yoo xam ni jigéen lañu, ak soxna yi nga xam ne ñoo yoroon machines yi daan nal diwlin gi. Ñoom nag nañ jamono ñu toll, liggéey boobu doon na liggéey boo xam ne bu baax la, ndax bu ñu seetee ay doomi réewum Sénégal ñoom ñoo jël ay koppar yu takku, ndax benn usine bu nekk da nga ci dugal lu tolloog 50 million ci suñuy koppar. Ousmane Diakhaté yëkkati na kàddu, nee na usine yooyu buñ sañoon di liggéey 12 weer ci at mi, wante am gerte gu doy dana jafe lool. Lu ko waral nag, réewum Sénégal dañoo tàmm saa su gerte amee rek ñu bàyyi ay gan ñëw di ko jënd, di ko yóbbu ci seeni réew, di ca amal ay liggéey ak di ca yokk seenum koom, bàyyi doomi réew mi. Leneen tamit ay Sénégal yoo xam ne danañ ko faral di jënd ci réewum Sénégal, dem di ko yóbbu Europe ak yeneen i réew. Chinois yi nag daaw mel na ne kat lor nañu ñi nga xam ne ñooy borom usines yi. Ousmane Diakhaté kenn la ci borom usines yi fii ci Touba.
Comme ni nga ko waxee, ñu ngi fii ci benn unité de transformation, parce que Rasiaat lii la, kenn ku ne da nga am usine. Usines yi, kenn ku ci ne ci ñun day 154 membres, kenn ku ne da nga am usine. Lii ci benn usine la. Comme ni nga ko gisee, lépp yemb na, machines yi pare nañ, place bi defaraat nañ ko, lépp yemb na. Ñi ngi xaar rek gerte am. Ñu ngi rafet njort ndax ren, comme ni ko ñëpp gisee, Yàlla def na ñu am nawet bu tubaar fakàlla. Waaw, nawet bi moom baax na, béykat yi am nañ gerte. Donc ñu ngi xaar que liggéey bi ñu gis ci suñu bopp, ndax it njaw des na xambin, am gerte taxul ñu liggéey. Ndax daaw gerte amoon na, xëy na bariwul comme ren, mais ñëpp gis nañ ne liggéeyuñ. Li ko waral ñëpp xam nañ ko, parce que étranger yi ñëwoon nañ jënd gerte gi ci prix boo xamante ne nii ñun mënuñ fa woon a àgg. Loolu nag dafa grave, parce que fii nga gis nii ay centaine de personnes ñoo fiy liggéey, ci xolli bi, ci nal bi, ci filtre bi, ci jaay bi, ci ñi indi matt, ñi fiy jaay lekk, c'est des centaines de personnes. Loolu nag boo ko xañee ay ndaw dafa grave. Te da nekk ci réew moo xamante ne nii liggéey bariwu fi. Boo gisee xale yi di jël gaal yi di dem fu nekk, nekk Dakar di jaay ambulant et tout, c'est parce que liggéey dafa amut. Kon nag ñun ñi nga xamante ni dañoo góorgóorlu ba am lu ñu fi def, ay ndaw, ay mag, ay góor, ay jigéen di fi liggéey, wax dëgg fa Yàlla, état war nañu jàppale, di sàkku ci ñaan sëñ bi aussi mu ñaanal ñu ba xale yooyu, wax dëgg fa Yàlla, kenn ku ci ne di fi for dara. Parce que fii xale yi fii for dara, ñooñu duñ dem Dakar di xatal mbedd yi, duñ jël gaal naan dañuy risquer seen àdduna, parce que liñ fi am mën nañ ci suturlu, maanaam buñ wàccee ñu fay leen, ñu joxe ci seeni dépense, dese ci dara. Wax dëgg fa Yàlla, loolu du war nañ ko sàmm, war nañu ci jàppale. Parce que fii nga gis ki fi investir du dërëmu état, du xaalis bu ñu ko lebal, dafa góorgóorlu rek ba taxawal lii.
Kenn ku ci ñun da ngaa góorgóorlu rek. Ñoo xam ne dañ doon immigré, am ñoo xam ne dañ doon def commerce Dakar, kenn ku ne def sa ay sacrifice, ñoo taxawal unité de transformation di employé ay nit. Campagne bi daal ñi ngi am yaakaar, ndax état bi, wax dëgg fa Yàlla, li amoon daaw yaakaar naa bàyyi na ci xel, ndax ku déglu président waxam mooy consommer, produire ak consommer local. Te Covid bi dafa am lu mu wone. Covid bi dafa wane ni bépp réew bi nga xamante ne ni tey bëgg nga am sa jàmm, war nga xalaat ni ngay def ba am sécurité alimentaire. Sécurité alimentaire mooy maanaam yow la ngay dunde muy jóge sa réew. Te ku ne xam ne diw ñun dañ koy jéggaani. Te yaakaar naa gerte gi ñu am tey, buñ muy jàppalee, ñun mën nañ koo nal def ko diw ba kenn dootul jéggaani diw. Te loolu dafay am njeexital ci économie réew mi, ndax ñëpp gis nañ ni Sénégal dafay jël lu mat 200 milliards dem Malaisie wala Côte d'Ivoire wala Cotonou di fa jënd diw. Te loolu yaakaar naa mën naa ñàkk.
Gis ni borom usine yooyu, ñi ci ëpp ay muudu muudu la yoo xam ne ñoo ngi nekkoon bitim réew. Ginnaaw ba jamono naqaree foofa, ñoom kat dëpp nañu ñibbisiwaat ci seenu gox, fas yéene dugal seen loxo ci lépp lu jëm ci suqali seen diwaan. Am ay commerçant yoo xam ne ngir wutale seen bunti am xaalis, ñoom tamit léeg-léeg ñu dugg ci loolu nga xam ne mooy wàllu samp ay usines yoo xam ne dañuy nal diwlin ak di defar ràkkal. Ñoom nag jamono ñu toll yëkkati nañ seen kàddu, wax ne li nga xam ne kat mooy liggéey bi doon na liggéey boo xam ne bu ñu leen ci jàppale woon dana baax lool, ndaxte li muy jël ci doomu aadama bari na lool, wante tamit comme mi ci mën a jugee dugg ci seen i jiba, wante dugg ci jibay li nga xam ne kat mooy keesu nguur gi dana takk lool. Wante gis nañu ni bu fekkee am nañu yéene liggéey seenum réew, sukkandiku ci seen xam-xam, seen kattan ak seen i koppar, jàppale ga ca war amut. Am na yeneen jafe-jafe yoo xam ni am na ci, ndaxte jamono ñu toll aaye nañu wutum matt ci àll bi ci réewum Sénégal, te gerte googu saa suñ ko yóbbuwaan ci foofu nga xam ne mooy seen usines yooyu, mel na ni kat li nga xam ne moo koy tey mooy matt mi ñuy gore ci àll bi. Ñoo ngi wut nag ay pexe, fexe jël loolu di koppum gerte mi, xool na lañ koy soppee boole kook leneen ba mën leen a jox saafara si nga xam ni moom lañ daan amee ci matt mi. Cheikh Mbacke Diouf kenn la ci borom usine yi diwlin yi.
Liñ mënta ñàkk nag mooy liy tax nu mën a liggéey. Li tax nu mën a liggéey mooy gerte gi. Gerte gi moo ñor ci réew mi, waxoon nañ ko ci suñ benn émission, war koo jariñoo. Gerte gi di ñor ci at gën bokk ci li gën ci li ñu war a jariñoo, ci li nit di jariñoo ci wàllu diw. Ñu am matière bi koy joxe muy gerte di ñor ci réew mi. Waa réew mi itam ñun ñu taxaw ci taxawaayu mën koo transformer ba jox ko waa réew mi. Nu mu mën a toll lu ne waa réew mi man ko jariñoo. Benn ci ñu fexe ba jariñoo diw gi. Ñaareel ba itam, gerte googu buñ ko jotee ñu mën koo investissement bi ñu def, ñi ci war a jariñoo, li tax ñu mën cee bari njariñu mu ñu jot gerte gi, matière bi. Suñ ko jotee, ndaw ñooñu ci war a xëy, muy ay góor ak jigéen, boo jotee gerte gi danañ ci mën a xëy. Waaye buñ ko jotut, place yi fi nekk day tëj benn at, 2 at, 3 at, li fii ak ñuy mën a am gerte goo xamante ne day tax nu mën a liggéey. Investissement bi moom ci gerte moo ci jiitu ci li mu war a liggéey. Projet bi am ak yéene jin am mooy di liggéey waxtu wu ne, ndax machine yi mën na liggéey, am na capacité liggéey 24 sur 24. Programme bi nga xam ne moom mooy am ci programme de travailleur, mën nañ ko planifier ba semaine bu ne benn jour bi nga xam ne mooy jour de repos, mënees na ko préparer, def entretien. Semaine bi yëpp machine bi mën nay tàkk, mën na bañ a fay. Machine yi yëpp ci war a yam. Machine yi benn matériel boo xamante ne nekkul matériel bu lourd amu ci. Investissement boobu nag pour liggéey rek moo am, lutte contre la pauvreté ak créer l'emploi. Waaw, loolu itam am na jafe-jafe xëy na ndax matériel, waaye ñun tam fekk na ñu ngi xalaat yeneen xalaat yoo xamante ne mi ngi indi ay réformes yoo xamante ne ñi ngi commencé. Am na ci ñun ñu bari ñoo xamante ne buñ daan dominer, bu fekkente ne bërigo matt lañ daan utiliser, léegi àggatuñ 30 kilos, parce que dañuy jël xottu gerte gi, modifier nañ ko, am nañ beneen planning boo xamante ne mooy tax nu mën a boole courant bi ak matt mi, ba liñ soxla ci matt, fi ñu waroon consommer matt à 100 %, dootuñ ko fa consommer. Loolu moom moo tax dëgg la, matt moom nag du ñàkk dinañ ko soxla, ndax lu mu gàtt gàtt dana bokk, dafa bokk ci suñu marché, dana bokk ci kii bi tax xëy na dana diminuer, ndax am na ñoo xamante ne utiliser wuñ matt lu bari, chaudière lañ yor. Format yooyu itam ñu am yoru chaudière itam, fi ñuy fa xamante ne fi la ñuy tàngale gerte gi di ko fi suusale, matt moomu rek benn yoon boobu lañ ko utiliser. Li tax ñu utiliser ko nag, am na format yu bëree bëri yoo xamante ne ñoom la bëri, ñu bëri ci ñun am nañ commencé di def ay pour ne ban ak suuf, genre ban yoo xamante ne dafay économiser bu baax ay xottu gerte nga koy xëppal, dugale ko benn électrique boo xamante ne dafay marche électrique. Am na foo xamante ne fa nga daan jëfandikoo suba ba ngoon 30, 100 kilos, boo xëyee 10 kilos ngay consommer.
Bu borom usine yi diwlin yi pare, ñi nga xam ne kat ñooy ay soxna, ñoom ñoo nekk ci marché yi ak i commerçant yoo xam ne danañ faral di jënd diw googu di ko jaayaat. Ñoom ci soxna yi nee nañ kat bidon yi diwlin yi buñ ko jëlee Danañ ci góorgóorlu def seen kamtalaay kattan di ko détail. Détail bi ñu koy jaay nag dana leen jural lekk am koom. Fekk nañu nag marché bu Mbacké ay soxna yoo xam ne fi ñu toog, wax dëgg Yàlla, tàng na loolu, wante lu ci mën de am liggéey la, ñaq a tedd moo tax mu jaral leen ko. Ñoom kat nee nañ diwlinu gerte amul morom, ndax ñoo ngi ci gis seen bopp, di ci faj seeni aajo. Ñu teewlu déglu ci seen soxna.
Waaw, diw laay jaay. Waaw, doxul na de, waaye temps yi moom doxul, ndax léegi ñun mënatuñoo segal, ndax góor ñee segal léegi, usine yi segal mu kii, waaye ñun suñu segal léegi boo ci segalee doo am dara, doo génn. Léegi daal di ñëw rek ci marché bi rangu jaay, lu ci topp rek ñu yóbbu, loolu lay def léegi, waaye segalatul. Waaw, ba amee ñun segal la ñuy jaay, waaw, waaye ci góor ñi lay rangu léegi, ndax léegi ñun segalatul, ndax léegi boo segalee doo génn. Suñu machine ña ngi ko tegale, mënatunoo segal, ndax boo segalee doo génn. Léegi dañuy dem rek ci góor ñi rangu ñëw jaayaat, lu ci topp ñu jël, mu lay def léegi, waaye léegi segaltul moom. Wax dëgg Yàlla, daan ci gis suñu bopp moom, daañu segal bu baax bu bëgg a dee moom. Temps yi kay la segal bi yàqu, waaye daana baax moom, wax dëgg Yàlla. Waaw. Waaye léegi dafa seer, am na waaye dafa seer, boo ko segalee léegi daanaka doo ci am dara, looloo tax.
Loolu di gerte gi ba tey, ginnaaw jaaykat yi diwlin yi, am na yeneen soxna yoo xam ni dana yëngatu ci li nga xam ni moom la ñuy wax defar caaf. Soxna yooyu nag ñu ràññee ci ñi ci ëpp ay mag la ñuy doon. Ñoom nag danañ jël gerte soppi ko melokaan boo xam ni ñii di askan wi danañ ko jëfandikoo, ñu koy wax gerte caaf. Seen soxna soo xam ni fekk nañ ko mu toog tiimu lii di palaatu caafam ak i jumtukaayam, nee na kat gerte amul loo xam ni mayu ko ci àddunaam. Lu mu am ci dundam, moo xam la ca kër ga, moo xam li di teraangaam, ci jaay caaf la ko jëlee. Ñu teelu déglu soxna soosu.
Gerte kay moom baax rek la def, baax rek, wax dëgg Yàlla. Njëriñ li moom xam naa ci dara moom, may na ma lu ne, valeur wu ne gerte may na ma ko. Tabaxal na may néeg, sampal na ma armoire, defal na ma lal, jox na ma or, lépp gerte defal na ma ko. Wax dëgg Yàlla, ba léegi nag maa ngi ciy liggéey. Waaw, gerte caaf rek laay jaay. Jamono yi gu tooy laa doon jaay, waaye fi mu ne jeex na. Gerte caaf rek laay jaay. Waaw, sant naa Yàlla bu baax ci gerte, sant naa ci suñ Borom bu baax.
Ginnaaw liggéey boobu nga xam ni moo aju ci gerte ak lii di kopp mi, njariñ yi mu làmboo bari lool, xëy mi nga xam ni moom lay jural réewum Sénégal bari lool, koom mi tamit mel na ni dana bàyyi ko fu nekk tàbbi ci koo xam ni sax même boo jëfandikoo gerte, léeg-léeg liggéey gerte mën na la koy may. Ñooñu nga xam ne nag ñooy sunu mbokki baykat yi, léeg-léeg ñu am koppar yoo xam ni dana faral di jóge ginnaaw gerte gi ci lii di ngooñ mi, ndax ngooñ mi foo ko natt weesu na ko ci seeraay, ndax jur gu bari ci réewum Sénégal mel na kat moom lañ leen di xonte. Di nooflaay ci sunu mbokki tefanka yi ak mbokk yi nga xam ne ñooy yëngatu ci yar jur, ñu leen di wax sàmm yi. Lu ci mën di am nag, am na ci marché yi ak ci gox-goxaan yi ñenn ñoo xam ni saa su ko saret yi indee ñoo koy jënd di ko saam wala di ko natt, ñu koy wax détail. Baye Serigne Maam Diaw nekk ci marché bu Mbacké nee na kat lii di ngooñ doon na liggéey boo xam ne liggéey bu am solo la, bu sañoon ñu dooleel bu baax lii di mbayum gerte ci réewum Sénégal.
Gerte, gerte gi de moom daanaka ni ngooñ mi mel rek, am na ci loo xam ne lii waŋ na, am na ci loo xam ne waŋut. Te ngooñ mi ren li ma gisagum daal mu commencé génn, lu ci bëri dafa ñuul, gis nga ko ni mel nii. Gerte moom da amul lu ñu ciy wàcc. Gerte moom ngooñ mi njëriñ la boo xam ne bi njëriñ la, xott yi njëriñ la, lépp gerte daal joxuñu, am na valeur boo xam ne daal ngooñ rawatina ko sax far, ndax ngooñ mi mi ngi ci 3750, 3250 wala 3000. Léeg-léeg ma tekki nag, léeg-léeg ma jaay ay 4000. Waaw, bu fekkee ngooñ mu rafet la, saako yi fees, danaa jaay 4000 wala 4500. Waaw, alhamdulilah, ay ati ati Yàlla ëpp lee mat 10 at maa ngi ci. War nañoo jox gerte gëdd, ndax baykat li muy daj ba teg ab doom ci bascule, boo xamee ni bi wax nañ ne campagne bi dina ubbi weer sangam, ñu séntu xaalis, bu campagne bu ubbee duñ daal di indi xaalis bi mu teew. Ñu gis jula yi ñoom di ko jënd prix boo xam ne bii, wala chinois yi di ko jënd prix boo xam ne duubal ci na prix bi gouvernement bi jënd. Xam nga ne ko itam ñoom seen soxla taxaw na léegi, te amuñ lu dul mbay mi, dañuy dem jaayi seen gerte.
Gerte di xeetu mbay moo xam ni ñoo ngi ko dugal ci réewum Sénégal ci ati 1960, jamono yi nga xam ne sunu réew mi ngi moom boppam, tubaab bi tàgguñu ñibbiwaat fa nga xam ne fa la bàyyi ko woon. Ñu gis ni nag gerte ñoo ngi koy duppe ci nasaraan culture de rente, muy mbay moo xam ni day jural am koom ki nga xam ni moo koy def ak ñi nga xam ni ñooy yëngatu ca la aju ci lii di gerte. Bu ñu seetee nag ci réewum Sénégal, amul benn xeetu mbay moo xam ni li gerte làmboo ci njariñ am na ko, ndax gerte tàmbalee ko ca baykat ba ba ci jaaykatu caaf bi, mel na ni kat ku nekk da nga ci jariñu. Lii nga xam ne tamit mooy xëy mi muy jural doomu aadama yi, doon xëy moo xam ni foo ko natt weesu na ko. Mu mel ni nag ñi nga xam ne ñooy kilifa yi ngànk réew mi, bu fekkee suqali réewum Sénégal dafa doon seen yitte, xeex li di ñàkkum xëy ci askan wi dafa doon seen yitte, mel na ni kat bu ñu geestoo gerte jox ko gëddaam ak wàccuwaayam, danañ ca am ndam. Ñu gis nag jamono ñu toll, dégg nañu ay xale yoo xam ne danañ bàyyi ko ci réewum Sénégal ni ñoom kat bitim réew wala seen bakkan des ci ndox mi. Mu mel ni nag bu ñu amoon am xëy ci seenum réew, am fa teraanga, leen ni du leen ko jaral. Lu ci mën di am nag, jot na sëkk ñu xool Ci réewum Sénégal benn politique agricole boo xam ne danañ ko taxawal, te buñ ko taxawalee lii di gerte ñu doole ko ci bu baax, baykat gis ci boppam, Sénégal gis ci boppam. Diw gerte gi nga xam ne tamit moom la ñuy jël di ko yóbbu bitim réew, waa bitim réew di ko jëfandikoo, mel ne kat réewum Sénégal askan wi ko gën a yittewoo. Mbir mi nag mënuñoo bàyyi gerte ci réewum Sénégal di fi defaree diw di ko jaay ñeneen ñoo xam ni gis ñuy tool, gis ñu naaj, gis ñu li nga xam ne tamit mooy ab taw, diñ ci njëkk a jariñu wala diñ ci gën a jariñu. Lu ci mën di am nag, bëgg sam réew ma nga tàmbale ci becc sa wayewu tànk.
الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.